Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.
Ci benn dëkk village bu nekk ca Kajoor, amoon na benn famille bu nekkoon doon dund, famille boo xam ne ñoo ngi santoon Sàmb. Boroom kër gi moo ngi tuddoon Góora Sàmb, nekkoon góor goo xam ne mag la, amoon ñetti doom yu góor ak ñaar yu jigéen, maanaam juróomi doom. Doom yi nag, macha Allah, léegi ay mag lañ. Ginnaaw boo xamee ne ku ne ci ñoom mage na, te itam ñaar ñu mag ñi takk nañ soxna, mu des kenn ki, ndax moo ci gënoon a féetee xale, moom mu desoon ca kër ga moom ak soxnaam. Ñeneen ñi itam seen soxna ne ca kër ga ak seeni doom. Moom nag bi mu takkee soxna yàggul, moom mi nga xam ne moo ci gënoon nekk xale. Góor gi nga xam ne mooy Góora Sàmb, di borom kër gi nga xam ne mooy seen papa, dafa nekkoon koo xam ne ab taalibe la ci benn tarixa, gëmoon leen lool, ndax dafa amoon sëriñam boo xam ne daf ko fonkoon lool. Taxoon at mu jot bu ñuy def seen xew, maanaam seen màggal wala gàmmu, moom Góora daf daan ànd ak njabootam wala lenn ci njabootam dem fa. La muy màgge mage mage, lu mu liggéey ci ay toolam ak loo xam ne dajale na ko ci wërsëg, daf koy xaaj lenn li mu yóbbul ko sëriñam, ndax fonk gu mu fonkoon sëriñ bi. Ci noonu itam moom itam góor gi bi nga xamee ne dem na ba gën a nekk mag, mu digal doomam mi ne leen ku nekk na dem ca dëkk booba nga xam ne mooy sunu dëkk sëriñ ba nga xam ne moom lañ yaakaar, muy dëkk bu mag boo xam ne bokk na ci dëkk yi gën a mag ci réew mi. Ku ne ci yéen na fa dem am fa kër. Ku dul ñu jigéen ñi nga xam ne ñoom sëy nañ, seen kër yi borom kër rek lañ mën a dëkk, waaye yéen góor ñi bëgg naa ku ne am fa kër. Noonu leen ko seen baay digalee woon, ñoom it ñu bàyyi xel loolu, sàmm ko. Ci noonu itam la seen baay wayalee woon nekkinam ak ñoom. Ki nga xam ne moo ci féete woon ndaw, moom moo ngi tuddoon Ibra. Moom Ibra moom nga xam ne moo ci féete woon ndaw te amoon soxna, bi mu demee benn at, sunu borom dogal mu am tut tànk, maanaam mu am doom. Bi mu amee doom, doom ji nekk góor, nekk taawam, mu daal di koy tuddee Cheikh, tuddee ko papam. Ci noonu nag la Cheikh moomu nekkee doom bi nga xam ne moo gën a nekk ndaw ca kër ga, ndax baayam ak yaayam ñoo fa gën a nekk ndaw, te itam yaayam ba fa sëy see ak léegi ci at lay toll, xale bi daal di judd. Bi ñu demee 2 weer, 3 weer, góor gi daal di génn àdduna. Ki nga xam ne nag moom mooy doomam bi gënoon a nekk xale, doom bu góor bi, moom moo njëkk a jëfee li nga xam ne moom la leen seen baay digaloon, ndax macha Allah da doon liggéey di def wàllu baana baana, maanaam dem ci marché yi di jënd ay lujum di ko indi ci marché yi ndaw yi di ko jaayaat. Loolu nag dimbale woon na ko ba mu am ci lu mën a jàpp. Ci noonu nag seen sëriñ bi nga xam ne mooy seen sëriñu baay bi, ñoom ñëpp mu may leen pàkk ci seen dëkk bu mag booba, dëkk bu mag bi nga xam ne fa la sëriñ ba dëkk, fa la seen baay digaloon ñu dem sanc ji fa, ginnaaw boo xam ne génn àdduna. Bi seen baay génnee àdduna ba nga xam ne miraas nañ ko ba séddale ginnaawam, noonu itam lañ tasaaroo ñetti doom yëpp, ku nekk am kër ca dëkk bu mag boobu nga xam ne fa la seen sëriñ cosaanu, maanaam mooy cosaanu seen sëriñ, nga xam ne ñu bari ci taalibe dañ fay am kër. Ci noonu nag moom mi nga xam ne mooy Ibra, noonu la sancee këram, pàkk boo xam ne sëriñam moo ko joxoon, maanaam sëriñu baayam moo ko joxoon. Bi mu ko joxee pàkk boobu, nga xam ne ku nekk ci ñoom jox na la ab pàkk, waaye nag dëkk ba dafa nekkoon dëkk bu rëy, ba tax na ñoom denduñu ay kër, ku ne ak fa nga dëkkee. Ñaari bagam ya nag sanc nañ seen kër, waaye ñoom duñ toog ca dëkk ba, dañ fay bàyyi lenn ci seen njaboot nekk ca dëkk ba nga xam ne mooy seen village ba ca Kajoor di liggéey. Waaye moom Ibra moom dafa décidé moom ànd ak soxnaam ak doomam bi nga xam ne daanaka ci ay weer lay toll, amagul at, mu toxu si fa nga xam ne mooy kër gi ko sëriñu baayam bi joxoon. Pàkk bi mu ko joxoon, mu ñëw sanc ko, tabax fa benn néeg. Ci noonu mu góorgóorlu ba tabaxaat fa ñaari néeg, miire ko, daal di fay sanc. Bi nga xamee ne sanc na ca bërëb boobu, daal di fay dëkk, nekk fa nag am ndoxandéem, maanaam koñ boobu kenn bokkul ak moroomam, ay dox daje lañ, donte ne dëkk nañ lu yàgg, ndax dëkk boobu nga xam ne dëkk bu mag la, daanaka kenn cosaanu wu fa ku dul sëriñ bu mag bi nga xam ne moo ko sanc, ndax ñëpp dañoo ñëw rek sanc fa, ay njabootu sëriñ bi ak ay mbokki taalibeem ak ñi nga xam ne ay taalibe lañ, ñoom daanaka ñoo dëkkee ca dëkk ba, ba tax na kenn xamantewul ak moroomam. Moom Ibra nag noonu la nekkee ca kër ga, nekk koo xam ne ku am yar la, ku am teggin, moom ak soxnaam di dund ca koñ boobu dundin wu rafet.
Bu xëyee dem marché jaay, bu ñëwee andi, moom ak soxnaam ñu daal di bokk. Seen doom bu ndaw bi itam nekk liir bu ndaw, moom mi nga xam ne mooy Cheikh, moom la tuddee baayam. Noonu itam Ibra des fa ci mbégte ak jàmm di fa dund, amul benn jafe-jafe. Noonu la nekkee ci kër ga di maslaa ak waa koñ ba, di demlante ñoom, dëkkalante ñoom, comme ñoom ñëpp ñoo bokk benn tarixa. Bu kenn xewlee ñëpp dañuy dem, comme dundin ak yaatal ak social bu am solo boo xam ne ñoo ngi koy dundee ci seen koñ boobu. Noonu la ñu woyalee seen nekkin, mu am fa at ak lu tegal. Doom ji tàmbali di raam di dëgër. Bi nga xamee ne nag Ibra am na fa 2 ba 3 jàpp 4 at, doom ji commencé nag di dox, nekk as xale su ndaw soo xam ne day dox di génn di fowe ci ay moroomam di ñëw. Ibra nag nekk fa di dund, amul benn jafe-jafe. Noonu la woyalee dundam. Soxnaam itam nekk koo xam ne itam ku ubbeeku la, maanaam ku social la. Léeg-léeg ay moroomu soxnaam yu ne ci koñ ba, ñenn ñenn dañuy ñëw ci moom di ko seet, moom itam muy dem ci ñoom di leen seet. Ñuy demlante di dikkalante. Suñu waree bale mbedd yi, day ñëw ànd ak ñoom ñu bale. Lépp loo xam ne rek jigéen ñi nekk ca dëkk boobu tàmm nañ di ko def, mu koy ànd ak ñoom comme ni ko ñëpp di defee, amul benn jafe-jafe. Noonu lañu woyalee seen nekkin ca dëkk booba ak seen kër googa. Léeg-léeg itam kenn ci seen mbokk yi ne Kajoor jógee fu sori ñëw seet si ki nga xam ne mooy Ibra. Waaye su amee nag balaa amaat day yàgg, ndax diggante Kajoor ak fa nga xam ne mooy Bawal fa ñu dëkk ca dëkk bu mag boobu dafa sori woon lool. Taxoon Ibra li muy gis mbokkam sax bariwul, waaye dëkk boobu boo fa nekkee daanaka ña nga dëkk dool ñooy doon say mbokk, ndax noonu la dëkk ba bindoo. Na mën nga faa nekk ay at doo gis sa mbokk. Kon ñi nga xam ne ñoom nga dendal koñ daanaka ñoom ñooy doon seen mbokk, ndax booy seet ñoom ngay bokkal daayira, ñoom ngay bokkal lépp. Noonu nag la Ibra wéyalee nekkinam foofa ca koñ boobu, ca dëkk boobu, moom ak soxnaam ak as ndoomam su ndaw. Biñ tegee ab diir nag, sëriñu baayam boobu nga xam ne moo leen joxoon pàkk yooyu nga xam ne moom la ñu dëkkee ca dëkk ba, nga xam ne moo leen doon jàppale ci lépp, nga xam ne Ibra jamono bu nekk bu màggal wala événement jotee ci ñi nga xam ne ñooy famille boobu nga xam ne ñooy ay sëriñam dafay dem. Lépp lu ñuy def yëngu-yëngu rek Ibra daf cay bokk, bokk ca ñuy jiite daayiram ba. Waaye sëriñu baayam bi, bi mu demee ab diir nag, Ibra am fa ay at ba doom ji tàmbalee dëgër, Yàlla def sëriñu baayam boobu daal di wàcc liggéey. Bi mu wàccee liggéey nag, mu nekkoon lu tiisoon lool ci njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu Gora Samb, ña nekk fa nga xam ne mooy Kajoor ak ñi nekk ca dëkk boobu nga xam ne mooy dëkk bu mag ba. Ci noonu itam lañu dajalee daal di koy saraxal saraxu kilifa comme li ni ko ñëpp di defee, niñ koy tàmm di gisee. Bi loola jàllee nag, noonu njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu Gora Samb gi, muy doomam yu mag yi nga xam ne daanaka léegi ay mag lañ, ak ki ci gën a nekk ndaw di Ibra, ñoom ñëpp ñu def forte mobilisation, ñu nekk ca dëkk ba ak ñu nekk ci fa nga xam ne mooy Bawal ci seen dëkku sëriñ bu mag boobu, ñu dajaloo ñoom ñëpp ñëw jébbal njaboot gi ki nga xam ne mooy taawu sëriñ ba, maanaam sëriñ ba nga xam ne mooy seen sëriñu baay ba génn àdduna, taawam ba, ñu ñëw ci moom, ñoom ñëpp jébbal ko njaboot gi. Waaye foofu amoon nañ fa jafe-jafe, ndax ki nga xam ne mooy taawu sëriñ bi melul comme baayam. Baay ji dafa nekkoon ku baax, ku ubbeeku, ku amoon yëg, bëggoon ay taalibeem, yoroon itam jikko ju rafet joo xam ne daanaka mën na téye ñëpp. Waaye doom bi moom dafa demoon jàngi ba tax na moom beneen melokaan la am. Moom dafa tëju, ubbeekuwul, te it xemeemul di yor ay taalibe. Ba taxoon na ku ñëw di ko jox njébbal sax da koy soofantal, wala mu jéem la xool kum la booleel. Loolu nag taxoon na mbooloo mu bari mu àndoon ak baayam daal di tasaaroo, ñu bari dem jokk feneen. Ba loolu taxoon na Ibra sax xaw na nekk ci njaaxle, ndax xamul woon fan lay féete. Loolu itam bi mu gisee reng-reng ak yëngatu-yëngatu yooyu, ci la décidé moom daal di toog ci coin rek, maanaam toog këram moom ak njabootam, bañ a dem xooli sëriñ boobu, wala léeg-léeg mu dem nemmee ko fas ngir kóllëre gi nga xam ne moo doxoon diggante baayam ak baayu sëriñ boobu. Ci noonu nag la woyalee woon nekkin, nga xam ne daanaka sax booy xool amatul sëriñ. Moom daal dafay jàpp ne ci tarixa bi la bokk, te sëriñ bu mag a mag ba moom la gëm, yemale foofu boppam. Fu mu gisee nit ku baax ku ñuy ziyaare mu dem ànd ca, fu mu gisee lu baax lu ñuy def itam mu dugal ca loxoom, jàpp boppam. Noonu nag la Ibra nekkee nag koo xam ne tumuranke na sëriñ, tumuranke itam mbokk, waaye teewul moo ngi doon am jàmm lool, jaaxlewul woon ci dara, ndax koñ boobu mu dëkkoon ñoom ñëpp benn la, ndax dëkk boobu mboolem koñ yi ak mboolem dëkkandoo yi daanaka ñëpp benn la ñuy doon. Kër gu la neex mën nga faa dugg def fa lu la neex, ndax dañoo ubbeeku woon lool.
Kër goo dugg, boo fekkee ñu añ, mën ngaa sukk añ. Boo bëggee dem toilette, soo ne damaa bëgg a dem toilette, mën nañ laa yóbbu ba ci biir nga waaj génnaat dem. Ndax ñoom loolu mooy seen habitude, loolu tam mooy seen nature. Ci noonu nag la Ibra woyalee nekkinam ca koñ boobu. Waaye doomam ju ndaw jooju di Cheikh léegi am na 5 at. Moom xale boobu di Cheikh Samb am na 5 at. Dafay génn dem ci daara ja di jàngi, di ñibbisiwaat ci kër gi, di dem itam ci ay moroomam di foowi, comme ni mu ko doon defee bu njëkk bi muy gën a nekk xale. Am na ci kër goo xam ne ci koñ bi am na xale bu fa nekk, moom Cheikh, xale boobu xaritam la, moom la ëpp lu muy fowal. Xale bi day ñëw seen kër, moom itam muy dem kër xale boobu, ñuy demlante dikkalante. Loolu sax gënoon naa waral seen ay wayjur gën a rattaxoo, maanaam seen wayjur yu jigéen yi gën a nekk ay waay, gën a nekk xarit. Waaye kër googu nag ñoom dañoo amoon alal, maanaam ay boroomi doole lañu woon ci jamono boobu. Ndax la tax mooy xale boobu, baayu xale bi dafa doon liggéey ci benn agence boo xam ne kilifa la woon ci eaux et forêts, maanaam ñi nga xam ne ñooy saytu àll bi ak garab yi. Kilifa la fa woon, dafa doon liggéey. Ba tax na mu amoon fa këru terrasse ku baax, mu nekkoon kër gu jafe woon a gis ci jamono boobu. Moom Cheikh mu daan dem di fa foowee, gënoon a am xemmemteef ci di fa seetaane télé ak di fa defee yu bari yoo xam ne amul seen kër. Waaye teewul rek ñoom yaatu woon nañ te yaataloon nañ, ndax boroom kër googu ak soxnaam am nañu ñetti doom. Kenn moo ci góor, ñaar ñi ay jigéen lañ. Ku góor ki nag moom moo xaritoo woon ak Cheikh. Loolu taxoon na yaayu Cheikh bëggoon ki nga xam ne mooy Cheikh loolu, yaayu xale boobu bëggoon Cheikh lool ndax lim xaritoo ak doomam. Noonu lañu woyalee seen nekkin ba benn bis xale bi doon def yëfi xale rek, diggante xale ak moroomam. Tey dañuy ànd, suba itam ñu tàqalikoo. Tey dañuy ànd foo di ree, bu subaa nga gisaat leen ñuy xeex. Noonu nag la Cheikh doon def ak doomu bu waa kër googu, maanaam soxna soosu nga xam ne boroom kër gi dafa xawoon a am xaalis, ndax dafa doon liggéey ci eaux et forêts bi, nekkoon fa kilifa. Bi muy xeex ak doom ji, moom Cheikh daal di koy bëmax mu daanu. Bi mu daanoo, loxo bi daal di foxoj. Noonu xale bi daal di yuuxu yuuxu yu métti. Bi mu yuuxoo, yaayu xale bi daal di daw ñëw. Bi mu ñëwee ne lan la, doom ji daal ne ko: "Yaay, kii moom bëmax, Cheikh moom bëmax ma daanu, sama loxo bi damm." Fekk sax dammul, dafa foxoj. Noonu yaay ji daal di mer rek, mbéj xale bi, ne ko: "Génnal sama kër, baadoolo bu bon bi nga doon. Sama doom ji ngay bëmax ba mu daanu nag, booy fo doo foo rek. Yow fan yëpp maa ngi lay seetlu, ay fowu soxor rek ngay foowee. Loo bëgg a def sama doom ji? Xanaa dañ laa sant nga def dara sama doom ji?" Ndax soxna soosu dafa nekkoon soxna su ñaaw njortu, nga xam ne moom bëgg-bëggam rek la xam, topp bakkanam lool. Nga xam ne daal buy def dara du ci ànd ak xalaat, moom bëgg-bëggam ak bakkanam képp ak àdduna képp lay xool. Ci noonu nag la meree, daal di dóor xale bi. Xale bi daw jooy. Bi mu dawee jooy jooy métti, romb mbedd mi ba àgg seen kër, dugg seen kër. Yaay ji daw ñëw ne ko: "Looy jooy?" Fekk boobu yaay Cheikh moo ngi fóot. Mu ne ko: "Soxna diw moo ma dóor ndax dama ba wax doomam mu daanu, nee na loxo bi dafa damm." Mu ne ko: "Damm?" Ci noonu yaay ji lijjantiwul sax doom ji mbéj miñ ko mbéj ak dóor yi ñu ko dóor, waaye dafa daw ñëw ci ki nga xam ne mooy soxna soosu di wëllëreem, ndax seen doom yi ay xarit lañ. Mu ñëw ne ko: "Kii ma doon wax naan ma sa doom ji dafa damm, moom doom ji mu dégg ñu ne dafa damm, moom la doon seet si." Yaay ji foog ne daf koo àkki. Noonu mu gaaw gaaw mu daal di ne ko: "Génn sama kër, jarul ngay ñëw di ma àkk, man kenn du ma àkk." Commencé di xuloog moom. Noonu soxna si ci teyam ak dalam ak yaram mu daal di génn dem këram toog, daal di mer. Bi mu ñëwee wax doom ji ne ko: "Bu fa tegat sa tànk." Waaye loolu bi mu amee, ñu teg ci 2 fan, 3 fan. Maanaam madame Samb mi nga xam ne mooy soxna si bokk ci famille Samb di yaayu Cheikh, daal di xalaat ci xalaatam bu rafet, daal di ne: "Lii de mbiru seytaane la, ndax soxna si sama wëllëre la te man moom jàmm moo dox suñu diggante. Suñuy doom itam ay xale lañ, xamuñu dara. Xam naa dafa meroon rek, naa fa dem seet xale bi ba xam moo ngi tane, fexe itam doxaat tànk jàmm sama diggante ak moom." Waaye bi mu ñëwee, mu fekk kër gi am ay quelques nit, mu jaaxle lool. Bi mu duggee ci saal bi, fekk xale baa ngi tëdd, loxo baa ngi néewi. Noonu mu daal di tiit. Mu gisee loxo bi néewi, bi mu duggee fekk yaay xale baa ngi toog di jooy ndax jaaxle. Ci noonu nag yaay xale bi mu gisee ki nga xam ne mooy soxna soosu, daal di jóg ne ko: "Lay def sama kër? Génnal sama kër, génn sama kër, di ngeen bëggoon rey sama doom ji, génn sama kër." Daal di ko yuuxu. Mu nekkoon lu doy waar. Fii la ñuy yemale épisode 1 bi, ñu jox leen dig daje épisode 2 ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production.
Ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen production Islam ca kanam.